مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillahi, Yàlla bu sempee kenn dootul sampati, waaye Yàlla bu sempee kenn du samp, waaye bu sampee kenn du semp. Mooy njëlbeen, mooy mujj, mooy ki nëbb ba ne dang, mooy ki feeñ ba ne tarus. Huwa al awwal wal axir wa huwa zahir wa huwa al batin. Rahman, mboolem xéewalu àddina, teraanga yi, maqaama yi, dayoo yi, martaba yi, lépp ci mu gongee ko ci kenn la di Yàlla subhanahu wa taala. Rahman, ku la jox, ki ko jox, fu ngeen ko jëlee, ni ngeen ko amee, kii boroomam kenn dong la, mooy Yàlla. Mooy ki nga xam ne teraangaam, xéewalam daj na àddina wërngal képp, fekkeew na ndar kepp na. Rahman, ku gëm ak ku gëmat yëpp ñu ngi ci Rahman. Benn nga jëriñoo ci ubudiya wala nga jëriñoo ci abudiya. Ngay jullit jëriñoo ko àddina ak àllaaxira, wala ngay yéeféer nga jëriñoo àddina dong, àllaaxira nga perte. Moom mooy tawal asamaanam, seetu na fii ndeex la wala fi deq la, seetu na fi géej la wala jéeri la, seetu na fi tool la wala mbooy la. Rahman, jur bi ci lay joggee ci kaw doomam mu siicu, Rahman daal di tàbbi, mu yëkkati tànkam. Rahim, bernde yomal qiyaama, ki ko yore te di ko cerele, ku mu sedd nga aakimoo, ku mu seddu nga perte, kenn dong la, mooy Rahim, te mooy Borom bi subhanahu wa taala. Nee nañu yërmande Yàlla 100 la, benn bi dong mooy Rahman, moom la wàcce ci àddina bi, ñépp ci lañ nekk. Rahim 99 yi lépp ñu ngi ko denc ba àllaaxira. Yal nañ ci Yàlla boole ya rabbi. Rahman zahir la, Rahim baatin la. Rahman sharia la, Rahim xaqiqa la. Rahman fanaaw la, Rahim baqaaw la. Géej gi nekk aljana, miim bi njëkk ci wax bismillahi, ndox ma fa lay bawoo, du nëx, du forox, du soppeeku. Meew ba nekk aljana, xaasaqiir bu Allahu fa lay bawoo, du forox, du nëb, du sappi, du salli. Lem ba nekk aljana, miim bi nekk ci Rahmaan fa lay bawoo, duñ ko sedd, amul ñaxit. Sàngara ba nekk aljana, te ku ko naan doo biiñ, doo tërëf, du ticc, doo mandi, mi ngi génn ci miim bu Rahim. Téere yépp mi ngi ci Tawraata ak Linjil ak Zabuur. Tawraat, Linjil, Zabuur lépp mi ngi ci Alquran. Alquran yépp mi ngi ci Fatiha. Fatiha yépp mi ngi ci biir basmala. Basmala mi ngi ci baabe bii kaana maa kaana wa bi yakuna maa yakuna. Ismullahi al azam bi wali yi di naawee, di ko déggee, di ko gisee, di ci sottandiku, dara doxul diggante mag basmala bu dul rëdd bi nekk diggante ñuul ñuuli bët ak weex weexi bët. Yonent yi jiitu yépp bismika allahuma lañ doon wax. Keroog jamono yonent Yàlla Nuux, daggaalam bi di départ, di loo xam ne aajo woon na dëgg dëgg doole.
Yàlla xam ne bismika allahumma dong dootul wéyal mbir mi. Yàlla daal di ko jox beneen sécurité, mooy basmala bi ne bismillahi mujreha wa murseha. Ca la toxoo ci bismika allahumma daal di ñëw ci bismillah. Keroog yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ci njub langu Namruud dañ koy sànni ci safara sa, Yàlla daal di ca teg qul adu llaha aw adu rahmana ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Keroog la mot bismillahi Rahmaan. Yonent Yàlla Suleymaan keroog ba muy bind bataaxalam jëm ci Bilqiis ca Yaman, nekkoon di buur gu amoon kéemtaan, ngir noot ko mu déggal ko ñu bokk jaamu Yàlla, ba muy bind bataaxalam ba la Yàlla def xar baax ca mbir ma na innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Keroog la baatin ba mot. Yàlla joxaatu ko beneen yonent mot bii mu mot bu dul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, sos na ma sama kàddu ci turu Yàlla Rahmaan, teraangay àddina ci ko yore te koy joxe te du ca parparloo, ñépp la bokk daal di ci sédd. Rahim, ki yore teraangay ëllëg te moo koy càmbar, seet ñi ko yelloo ak ñi ko yelloowul ci biir nommeelam ak cooberam, machia ak iraada.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.